Sénégal, président ni jëlaat responsabilité am. Lii fi nekk sax muy coow, nañ ko puusaat ba sa kanam, nañu puusaat élection yi ba sa kanam. Dañu sonal, jàmm am. Lu dul jàmm, jàmm ka gën. Mag ñi la ñuy bàyyil nanu lu kenn ku nekk na def li mu war a def rek, mu doon lu nga xamante ne Sénégal dañ si kontaan. Ceeb bii fi nekk, cere jii fi nekk, mburu mu fi nekk, nu war a xëy ndekki añ, ñu ne non, dañuy exempté ba xaaju guddi nga door a wërëb añ. Bon, nu sonna, duñu ko nangu. Man de dama leen di wax lu ndaw, man na noo dox jàmm nag, waaye fin ba laay wax fi ma toll nii. Suñu continuer si rythme bi, naka na état jël ay responsabilités am, réglé ko mu jeex. Man sama yoon nekku si xeex rek. Ab tànka day lemu wala ñu damaka.
Muy jaar ci loxo sénégalais yi, jarul buuxante, jarul saaga, jarul wax lu ëpp. Sénégalais yi ni ñu ko tàmm defee, su waxtu yu jotee, dans la paix, la tranquillité, la sérénité, dinañu dem voté ji. Te ci tënk, bu fekkente ni mandat wu président 5 at la, ñu d'accord ci ñun ñëpp, fii leeg 100 ans du ñu am lu weesu 10 président. Jarul tuur bakkenu jàmbur, jarul gàññit.
Amam lay